جمعت وجودا هيبة وجلالا وأبذرت من ذا بهجة وجمالا. جمعت وجودا هيبة وجلالا وأبذرت من ذا بهجة وجمالا.
Alhamdulillah. Baa ngi tagg yonant Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci taggin wi nga xam ne jël na mboolem xeet yi, melo yëpp dajale ko ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Moo tax mu ne jamaata, mu def muqaataba, ki nga jàkkarloo xantel di waxanteeg moom. Baay mu ngi tagg yonant bi nag ci mboolem meloom yi, mu ngi naan ko jamaata, dëgg-dëgg yow yaa dajale wujudan, wujud bi, wujud bi yow yaa ko dajale, haybatan ci personnalité, wa jalala ak ci jalaliyatu gi de. Wa abzartu, man bàyyi nag ci laa gisee, min za ci dajale googu bahjatan taar, bahjatan personnalité, wa jamala ak taar de. Léegi nag bàyyi mu ne jamaluka unsun haybatun wa mahabba fa anta atammul mursalina kamala. Cheikh Fadal, ñu ngi lay nuyu. Bàyyi mu ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama, jamaaluka sa taar gi, unsun mooy suma wetal, haybatun mooy personnalité, wa mahabbatun te mooy sama mbëggeel gi. Fa anta, yow yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama, atammul mursalina, mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ yónni, yow yaa leen gën a mat kamala ci ak mat de. Ñu ne ndax bàyyi ñooñu dañu amul ak mat? Mais ha kay sax, wa kulluhum haada maqaarima wal ula wa ma kal imaami alhaasimi qisaala. Ñoom ñëpp laq nañ ay jikko yu tedd ak ay jikko yu kowe, waaye nag kenn dafa melul ni suma waaji mu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Moo tax mu waxoon ne wa kafaani Taaha hibban laa ubaali man xalaani. Kooku mooy Baay radiyallahu anhu. Seex Fadal Diop, Baay a ngi wax radiyallahu anhu ne yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama, Muhammadu yaa xayral anaami wasilati abaka ilahi ma yafuutu maqaala. Muhammadu, yow kuñ sant ki, Muhammadu, yow mi nga xam ne yow yaa xenu melo yi ak tur yi ak jëmm yi. Mu ne yaa xayral anaami, yow mi nga xam ne yow yaa gën ci anam bi. Moo tax Baay moo xam yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax mu waxoon ne huwa al abdu hakkan wal anaamu abiduhu, wala nga ne wal animu abiduhu. Huwa moom yonantu bi abdu xaqan, mooy abdu xaqu bi, waaye wal animu mboolem jaam yi abiduhu ay jaamam lañ. Xanaa moo tax yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ana min Allahi wal muminuuna minni, man ma bàyyi ko ci màggaayug Yàlla ba, ci tajallihaatug Yàlla, waaye ñi ci des yëpp ci sama tajallihaat bi lañ bàyyee ko. Xanaa noonu nga koy firi. Léegi nag bàyyi mu ne Muhammadu yaa kan xayral anaami wasilati, yow mi nga xam ne yow yaa gën ci anam bi, wasilati, yow laa def sama jokkuwaay. Xabaaka may na la ilaahi suma ilaahu bi. Mu ne maa lépp loo xam ne yafuutu moo gën a kowe maqaalan ay wax, li la sama ilaahu bi may moo féete ko mboolem wax yi. Waaye mu ne nag wa anta wahabtal biida wal suuda fantaha ilayka qadimun raama min kamalala. Ndekete mboolem melo yi rafet yi, mboolem xeetu taggin yi, mboolem jikko yi ak melo yi, yonent bi gàññe na ko. Moo tax beneen yoon nga déggoon maam Khalifa Niass mu ngi koy woy, mu nga naan ko yaa biidu yaa suudu wa yaa urbu yaa ajamun fatu ilayya li axzil wirdi wa diini. Mu ne eey yéen ñu ñuul ñi, eey yéen ñu weex ñi, mu ne eey yéen arab yi, eey yéen ñu ñuul, yéen ajam yi, mu ne ñëw leen ci man ngir ngeen jàpp wirdu ak diine. Ah, loolu la maam Khalifa Niass waxoon. Léegi nag bàyyi feelu ko ne wa anta wahabtal biida, yow yonant bi, ñu weex ñi ñëpp liñ amee yaa leen ko jox, wa suuda, ñu ñuul ñi ñëpp liñ amee yaa leen ko jox, fantaha ilayka, jublu na ci yow nag. Dëgg la, mu ne fantaha ilayka, jublu na ci yow, ku jublu ci yow xadimun, ki nekkoon ak yow démb. Déglul de, xadim bi bëkk néeg lañ koy firee, waaye xadim bi mooy ki nekkoon ak yow démb, mooy saani isnayni. Mu ne lan la xadim bi bëgg? Mu ne raama, mu ngi bëgg min ka ci yow manaa la ay may.
Xadim boobu bëgg nañ may yoo xam ne ci yow laay bàyyeeko. Léegi nag bàyyi mu ne yonant bi sallallahu alayhi wa sallam wa anika xayral alamina wasilati mu nii lii la daa yowmi rahibi nawala. Wa anika maa ngi la namm lool xayral alamina, yow mi nga xam ne yow yaa gën ci ñaari alam yi, mooy alamul ulwi ak alamu sufli yëpp yow lañ fa tànn de. Lu tax yow lañ tànn ca alamul arwaax ya ñu naan la al Mustafa? Moo tax turu Mustafa ca alamul arwaax la woon, waaye bi nga ñëwee fii ci alamul asbaax bi nag ñu tuddee la Muxtaar. Moo tax ñuy wax Mustafa al arwaax, fii ñu wax ne Muxtaarul xalaa'iqi. Kooku mooy Baay radiyallahu anhu. Mu ne namm naa la yow mi nga xam ne yow yaay xayrul alamina. Mu ne wasilati yaay sama jokkuwaay. Mu nii ji yal na nga may ma la daa yowma rahibi, bésub njaqare ba wala bésub ngélemaande ba wala bésub tiitaange ba, yal nang ma jox naa walan ay may. Ah, Baay mu ne wa tayyamani ubbika sirtu muzamjiman alal barri wal ajwaayi arumu wisaala. E wa tayyamani wéetal na ma lool. Mu ne wa tayyamani wéet naa lool. Mu ne wa tayyamani manqué nga ma. Loolu gaa ñi di wax time manque. Xam nga da ngay gis fii ci misaal ci àddina bi, nit ku bëgg as ndawam bind ko message ne ko time manque, manqué nga ma. Waaye bàyyi nag yonent bi rek la doon wax loolu, ndax waxoon na beneen yoon ne wa huwa akli wa sarabi wa huwa diini wa jinaani wa huwa bayi wa ruboy wa huwa xayratul isaani. Mu ne bëcc jongoma yi nga xam ne ñoom lay àndal ci sama néeg bi sax, mu ne yonent bi la. Moo tax bàyyi bu waxee nit ne ko, bu waxee ne time manque, yonent bi rek lay wax loolu. Moo tax mu ne ko, mu ne wa tayyamani wéetal na ma. Lan moo ko wéetal? Mu ne hubbiika, cofeel bi ma am ci yow moo ma wéetal. Lan la la yóbbee? Mu ne surtout mu jam ji man dafa dama mujj sax di baagante xalal ajwaa yi, mu ne xalal barri ci jéeri ji, wal ajwaa yi ak ci jaww yi, jéeri ji ak ci jaww yi yëpp maa ngi mujj sax di ko baagante rek ndeysaan. Kooku mooy Baay radiyallahu anhu. Moo tax mu ne wa tayammani hubbiika surtout mu jam ji man alal barri wal ajwaay arumu wisala. Loolu yëpp nag ak baagante beeg yëpp li taxoon ma koy def mooy dama bëggoon rek def wisaal, muy jokkoog yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Ah, te waxoon na fene beneen yoon ne famal xablu mawsul, famal xablu mawsulun. Mu ne buum bi nga xam ne mooy jokkale nit ñi, mu ne buum boobu terewul maa jokku. Mooy bi muy wax ne fama balu hada sawqi wal samlu jaamiun famal xablu mawsulun famal waslu yumnau. Mu ne lan mooy mbiru bët yi bi nga xam ne jamono ju nekk rek ñu ngi jooy. Mu ne te buum bi nga xam ne moom mooy jokkale nit ñi ak yonent bi, mu ne buum boobu terewul ma ak jokku. Beneen yoon dafa waxoon ca beneen bayit ba, mu ne bi day juura asdu dam o ayni iza nazaru nahwi ukafkifu admoyi wa in qafalu arsaltu dam'i mutlaqa. Mu ne fa qaydun wa itlaqun, mu ne fa zali fa qaydun wa itlaqun zaaka fa, mu ne loolu qaydu ak itlaq, mu ne wa zalika xaalul hibbi hiina taharraqa. Mu ne ci diggi guddi ci lëndëm, mu ne sama bët yaa ngi xelli ay rongoñ may jooy. Mu ne waaye bugguma gaañi ma nekkal ci diggi guddi gi xam ne damay jooy. Mu ne waaye buñ ma xoolee rek ma gëmm gëmal sama bët yi di jéem a maasale. Mu ne buñ dumooyoo rek ma yebal sama rongoñ ñuy tuuru mel ni luy xelleeku de ndax mbëggeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mu ne bi loolu yëpp amee, mu ne ñaari xaal yooyu yenn saa yi ma koñe sama rongoñ yi, mu ne yenn saa yi ma boyal leen ñuy génn. Mu ne ñaari xaal yooyu mooy xaali aji bëgg. Mu ne ko bëgg dëgg ñaari xaal yooyu lay meloxoo. Kooku mooy bàyyi noonu la doon melalee boppam ci yonent bi. Moo tax nag radiyallahu anhu buñ demee ba jamono ji toll ci xat-xat yu mel nii, lenn rek moo mën a musal nit ñi, mooy ñu delluwaat ci ki nga xamante ne nag mooy borom jamono. Bu ko defee ñun ñëpp ñu dalal suñ xel yi, ñu wéyee ndigalu kilifa yi, te ñu dalal suñ xel yi, ñu xam ne jàmm rek moom la ñuy am tey te moom la ñuy am ëllëg de. Ñu ngi leen di ndokkeel. Léegi nag Cheikh Fadal, bayit yi nga jàng moo ngi noonu. Baay wax na ne fa qaadartu awtaani wa ahli wa usrati ajubul fala lam asqu qattu qalala. Fa qaadartu, mu ne fa qaadartu, mu ne bàyyi naa, wala nga ne fa qaadartu gaddaay naa, wala nga ne fa qaadartu bàyyeekoo naa, awtaani ci sama réew yi, sama réew yi bàyyi naa leen, wala sama dëkkuwaay yi bàyyi naa leen. Mu ne wa ahli, suma mbokk yi bàyyi naa leen, wa usrati, suma famille bi yëpp bàyyi naa leen. Ñu ne waaw, loolu nag bi nga ko defee noo def? Mu ne ajubul fala Maa ngi xotti àll yu sori yi. Ah, bàyyi naa sama famille, bàyyi sama mbokk yi, génn sama réew yi. Maa ngi xotti àll yu sori, alfala mooy àll tunga yi. Mu ne maa ngi koy xotti. Ah, ñu ne bàyyi loolu métti na di. Mu ne lam asqu xattu xalaalan, mosoo dégg mukk ma jamat coono benn yoon. Waxoon nañu beneen yoon ci Ruhul Adab ne ca njëlbeenu téeréem ba, mu ne laa tata'allaman ida ra'ayta idayatal xalqi lida xuliqta, bul méttit lu mukk bu fekkee gis nga ay lor di bàyyeekoo ci mbindeef yi di ñëw. Mu ne loolu bul ko méttit te bul bari li ngay jamat yow maj suuf bi. Mu ne ajral aza minhum liya la tarkana ballil ilahi farkana. Yàlla moom mooy def yenn say ay lor di bàyyeekoo ci mbindeef yi di ñëw ci yow. Mu ne loolu nag li tax Yàlla def ko nga bañ a wéeru ci mbindeef yi, waaye bal li xew kay mooy farkana, na nga wéeru lil ilahi ci Yàlla. Kii mooy Baay radiyallahu anhu. Moo tax nag mu ne lim gàddaay ay këram ak ay mbokkam ak ay fameem di xotti àll yu sori yi, mu ne mosul jàmbat mukk ab coono de. Mu ngay lim nag dëkk yi fam bàyyee ko ak fam jëm. Moo tax mu ne bi Kawlaka tawran aw bi yoofin wa marratan bi baarisa daaril fasiqina qusala. Kooku mooy Baay radiyallahu anhu. Bi baljika yowmun, soo xamul balji mooy Belgique. Déglu rek di ko bàyyi di riime. Moo tax bàyyi rek a riim. Xam nga Baay, ku mun a dégg alquran rek di nga mun a dégg waxu Cheikh Ibrahima. Xam nga alquran bu ñëwee ne wa samsi wa duhaaha wal qamari ida talaaha wa nahaari ida jallaha wa leyli ida yaqsaaha, xoolal damir yi. Léegi nag Baay mu ne bi Belgique yowmun summa yowman tajawulan bi qahiratin abqi hunaka jamala li abdil maliqi alqarmi qad jitu muhinan wa ma londonan abqi fa habat xayala bi Bayruta anhu sina bi sarqi qadiman rasul al ilahi al arsi wa huwa taala. Ñu jàll wala ñu taxaw. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Wa marratan bi baarisa daari lfasiqina kusala li abdil maliki bi baljika yawmun summa yawman tajawula bi gaahiratin abqi hunaka jamala li abdil maliki qawmi qad jitu mawhinan wa ma londana abqi.